Wilane, lii na lu am importance, na ko ñëpp déglu. Ci ngiiru Imam Malik, soo nee sa jabar may naa la baat, ñetti fase la taxaw. Mu nga ca Risaala, ca baabu talaaq. Léegi Risaala am na version français. Ku weddi li may wax, demal nga seeti ko. Boo demee ca baabu talaaq, xeeti fase yépp indi na ko. Xabluka ala raqabatika mooy may naa la sa baat. Boo ko waxee sa jabar, ñàkk nga. Ci ngiiru Imam Malik lay wax nag. Baada zawji rek, foog mu am beneen jëkkër ci li dul yëgoo, nga door koo mën a jël. Waaw, jigéen ñi tamit maa ngi leen di ñaan, mbalam la ci nga ne ko may ma sama baat, loolu kenn du ko def. Góor ñi tamit na nga am maîtrise ci sa bopp, ndax ki ma wax léegi léegi matagul sax une heure de temps, daf ko ne may naa la baat ba pare di ko réccu. Ma ne ko c'est trop tard. La sëñ Babacar Si waxoon laa lay wax: jaahil bu fase jabaram, Babacar du ko ko defaral, ndax jaahil warta fase te laajte wut. Laa yaxillu, du dagan, li muslimin, bépp benn jullit, an be yafala, muy jëf, fi'lan, benn jëf, xataa lu dut yaalama, dafa xam xukmallaahi, atteb Yàlla, fii ci jëf ja. Fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Loolu la Alquran wax. Yàlla ne laajal ñi xam bu fekkee xamuloo. Surtout fase, yow biñ la koy may, àddina bi yëpp a dajee ca jàkka ja wala fañ la ko doon maye wala quartier dëkk bi ci waxin. Waaye bu balaa nga naan may naa la sa baat, consulter ñetti nit sax yu ca demoon. Waaye yarade ko rek, may naa la sa baat. Yow it yarade ko rek, may ma sama baat, te li ngay wax gëmoo ci dara. Yéen ñaar ñëpp li ngeen di wax kenn gëmu ci dara. Une heure de temps après ngeen rëccu ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, wilaan, ñaar yi kenn du ci kaf: may naa la sama doom ak fase naa la. Mu ne
Aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñëw ak yéen ci benn waxtaan boo xam ne kenn ci mbokk yi def na ko, muy Cheikh Ibrahima Diallo, ñu koy wax Chérif Aïdara. Mu wax ko nag ci wàllu nikaax, muy wàllu sëy. Mu nekk njuumte yoo xam ne ay erreur monumentale la fi wax. Su fekkoon ne sax loo xam ne ajowul ci wàllu sëy wala wàllu jaamu Yàlla, su boobaa mën nañ caa ñàkk àddu. Waaye lii dafa concerner mariage yu bari, ndax dama seetaan vidéo bi, donte ñu bari yónnee nañ ma ko, waaye dama ko seetaan, dégg mu wax ne ku wax sa jabar ne ko may naa la sa baat, nee na ñetti fase lay compter. Loolu nag du dëgg. Laa minal kitaab wala minal sunnati, du alquran, du benn addis, du waxu sax boroom xam-xam bu am xam-xam. Loolu njuumte la, ndax ne wax na ko, nee na ci ngiru imam Malik. Sénégal nag faaw ñu xàmmee Malik ak Malikiya. Imam Malik huwa imaamu daarul hijrati, mooy imaamu daarul hijra, jàkka yonent bi. Amal Malikiya mooy ñi al ulama wu tamassuk bi Malik, boroom xam-xam yi jàpp ci Malik. Ñooñu nag ñu mën nañoo wax loo xam ne engagé wut Malik personnellement. Kon loolu mu wax noonu njuumte la, ndax boo demee ci alxuraan ba tey rek, alxuraan daf naan la atalaaqu marrataani imsaakun bi maarufin aw tasrihun bi ihsaan. Moom nag wax na vidéo ba mu jeex, benn aaya alxuraan sax waxu ko ci. Te yaakaar naa ne al hukmu fi sharia kitaabu rabbina, atte ci sharia téere Yàlla bi la, balaa waxu yonent bi sax, waxuma la ak waxu keneen. Kon li indi fase, fase lu mu doon bari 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 bari, benn dong lay compter. Te ñetti baat dong la alxuraan indi yu ñuy fase, muy ñaari xeetu fase yi am: sariixu talaaq ak kinaaya. Sariixu talaaq mooy fase boo xam ne kenn du la laaj loo ci jublu, moom baat bi wax nga ko rek, moom tàbbi na. Beneen ba mooy kinaaya, moom dañ lay laaj loo ci jublu. Masalan, sariixu talaaq muy fase mu wér moomu ma lay wax, du am lu mooy ci ñetti baat dong la alxuraan indi ne moom lañ koy defee, mooy sarriquhunna ak faariquhunna ak talliquhunna. Yëpp na ñëw na ci alxuraan. Faariquhunna ñëw na ci alxuraan: yaa ayyuhan nabi iza talaqtumu nisaa fa talliquhunna, ñëw na, mu ngi noonu. Kon loolu muy soratu talaaq, aaya ba ca njëkk, muy suraat numéro 65 verset 1. Faariquhunna ñëw na ci alxuraan: fa iza balaghna ajalahunna fa amsikuhunna bi maarufin aw faariquhunna bi maaruf. Beneen ba mooy sarixuhunna, ak fi muy waxee muy saraxan jamilan. Kon sarixuhunna ñëw na, muy ñetti baat yi. Beneen baat boo waxati bu dul ci ñett yi rek, day dem ci kinaaya, dañ lay laaj loo ci jublu, mooy ay fasen may sa bu ma ngi soog jog jee rek, boo gisee guro yee ak kër ga yaa fa bàyyee sa bopp ak yëpp, dañ lay laaj loo ci jublu. Léegi nag moom nee na soo waxee sa jabar fas may naa la sa baat, nee na ñett lay compter. Loolu kenn musu koo dégg ci àddina, loolu wérut. Risaala nag la ko wax ne moo ko wax. Risaala sax waxul loolu. Risaala la mu wax, donte moom it am na njuumte, waaye moo tane li kii wax. Kii li mu wax sax risaala waxu ko.
Ndax risaala dafa wax ne wa man xaala li zawjatihi anti taaliqu fa huwa waahidatun, ku wax sa jabar ne ko fase naa la, benn lay compter, xataa yan wiya aksara min zalika, lu may nga yéene ci lu ëpp benn boobu. Te lu ëpp benn boobu mënoo cee yéene lu ëpp benn. Fase moom fase la rek, benn rek lay compter. Hadis Ibnu Abbas mi dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kaana talaaqu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa Abi Bakrin wa sanatayni min xilaafati Omar atalaaqu salaasi wahidatun. Fa qaala Omar Ibnu alxataab anna naasa qad istaajalu fi amrin kaanat lahum fihi anaatun fa law amdaynaahu alayhim fa amdaahu alayhim. Nee na kaana talaaqu nekkoon na di fase ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoy Aboubacar wa ci jamono yonent bi wa Abi Bakrin ak jamono Aboubacar wa sanatayn min xilaafati Omar. Am na beneen riwaaye buy indi wa sadran min imraati Omar. Atalaaxu salaasi, fase ñett moom waaxidatun benn dong lay firi, même boo ne sa jabar fase naa la 100 yoon. Addis beneen bi koy dëggal nee na Omar ibnul Xataab nag ca la ñëw ne nit ñi dañuy font ci loo xam ne Yàlla daf leen cee may porte de sortie, ku ko defati ñett rek ma wéyale ko ci yow mu nekk ñett. Loolu farlu Omar la. Bul ne ma mukk nag sunna la ndax Omar def na ko moo tax, ndax yonent bi nee na aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafa rashidun. D'accord, waaye Omar bi mu tollee ci sukuraat di waaja dee, nee nañ ko ndax ñi continuer la nga fi atte, am na loo fi atte te Aboubacar daana ko atte, yonent bi daana ko atte, muy fase benn yoon ñu firi ko ñett. Léegi nag yaa ngi dee, ndax dañu continuer la nga doon atte wala dañuy dellu ci la yonent bi doon atte ak Aboubacar? Mu ne déedéet, bàyyi leen fi li ma atte woo te dellu ci la yonent bi doon atte woo ak Aboubacar, ndax man dama ci jublu woon yar sama xeet yi comme mara la ak talaaxu marataani. Léegi nag kon bu dee da ngay topp sunna ndax Omar de waxoon na defoon na, waaye toppaatal sunna si ndax Omar génnaat na ci. Waaw, léegi kon loolu mu wax noonu amul. Hadis Ikramata, bul ne ma mukk nag fasem batta dafay am. Fasem batta amul ci sharia, maa ko wax. Fasem batta moom la Ikramata loolu la fase woon soxnaam. Moom dafa ñëw mu ne dafa wa an Mahmudin Ibnu Labidin qaala axbara rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rajulan tallaqa imraatuhu salaasa fi majlisin wahid fa azana alayha azanan shadidan fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kayfa talaqtaha? Qaala salaasa. Qaala fi majlisin wahid? Qaala naam. Qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fa innama tilka wahidatun farjihaha in shita fa rajihaha. Kon nag farjihaha, dama nga jëli ko, in shita bu la neexee, fa rajihaha mu dem jëli ko. Kon nag Abu Rukaana itam fasem batta bi ma doon wax, Abu Rukaana moom tallaxa imraatuhu samimatal battata. Nee na Abu Rukaana te fase na soxnaam buy tudd Samimata al battata la ko fase, fasem batta. Fa asalahu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu laaj ko yonentu bi sallallahu, yonentu bi ne ko dama nga jëli sa soxna. Mu ne ko man nag dama ko fase ñett. Mu ne ko xam naa ko, dama nga jëli ko. Kon fasem batta amul. Kon nag fase lu mu bari bari benn dong lay firi. Kon loolu moo nekk luñ ci doon leeral. Beneen ba wax na moom Ibrahim Aydara nee na fase amut seede. Loolu nag caa njaaxum gu rëy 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 la wax. Nee na fase amut seede. Bien vrai que am na seede, donte seede ba da nga naat terewut fase ma tàbbi, ndax du tere fase ma tàbbi, waaye seede ba dafa am fuñ ko soxlaa ak lu tax. Lu Yàlla def lu ne am na. Yàlla dafa wax ci Alxuraan, moo ko waxal boppam: fa ida balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi maarufin aw faariquhunna bi maaruf wa ashhidu zaway adlin minkum wa aqimu shahadata lillah. Mu ngi ne leer na nañ. Nee na fa ida balaxna, su matalee, ajalahunna, diiru yedday ndaw si, fa amsikuhunna, na ngeen ko takkaat, bi maarufin, ci rafetal, aw faariquhunna, wala ngeen teqale ko moom, bi maarufin, ci rafetal. Waaye nag du ci yem de. Wa ashhidu, na ngeen ko seedeloo, zaway adlin, ñaar ñu màndu, minkum, ci yéen. Ndaw si ne indi seedem, waa ji indi seedem. Wa ashhidu, ñi seede ko, zaway adlin, ñaar ñu màndu, minkum, ci yéen, wa aqimu, ñi taxawal, ash-shahadata, seede ga, lillaahi, ñeel Yàlla. Lii mooy waxu Yàlla. Kon fan la seede bay ñëwee? Ñu bëri dañ ciy juum, dañuy fase rek woo goro ba ne ko woo naa sa papa, wala mu ne wool seede. Seede bi du ñëwee foofu. Bu idda bi jeexee, bés boobu la ñuy woo ay seede, ñu seede ko pour ëllëg. Day Yàlla day bañ li tax mu wax ko pour ñu seede ko mooy ëllëg day bañ ndaw si góor gi dee mu bëgg a miraas bokk ca miraas ma ñëw ne fase wu ma woon. Su ko defee ñu ne ko aha, fase woon na la ndax ñoo ko seede woon. Wala ëllëg waa ji bëgg ndaw si bëgg a sëyi fenn, waa ji bëgg ko yàqal, bëgg koo gàllankoor, ñëw ne man fasewu ma ko woon, ñu ne ko aha kay, fase woon nga ko, ñun ñoo ko seede woon. Loolu mooy njëriñu seede. Kon balaa ngay wax dara na nga dem gëstu ji ko ba xam li Yàlla wax ba pare. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.